Si la bokk démb ak tey. Xaarul ba tey, bokkul ci ñu ñor tàbbi, xaarul ba tey di doog a wax. Dafa wax démb, doog a wax tey. Man dama koy ñaanal Yàlla, man loolu laay wax. Nee naa man duma ko encourager, duma ko wax leneen ak aw ma lu ma koy wax. Xam na li muy def, xam na li tax mu koy def, yàgg na ko def ndax réew mi. Mais bu ko réew mi fayul, Yàlla dina ko fay. Te Yàlla ku mu sàmm aar la nga am kaaraange. Bëgg nit tëju, tëj nit nag taxul nit ki tëju de. Waaw, xaw ma ndax dégg nañ wax bi. Bëgg nit tëju taxul nit ki tëju.
Dëgg la.
Bëgg ngaa tëj nit, ay mbiram gën a tijjeeku. Nga bëgg wàcce nit, ay mbiram gën a kawe. Waaw, nga tëj ko nii ci zaahir, mu gën a ubbeeku ci baati. Waaw, fii nii kenn fii ci réew mi mënoo am pouvoir ba tëj ñu lu ëpp luñ tëjoon maam borom Touba.
Dëgg la.
Wala luñ tëj yonente Yàlla Yuusuf. Kenn mënu fee am pouvoir boobu. Waaw, loo ñu tëj tëj dig ñu tijji. Waaw.
Waaw. Te Sëñ Tuubaa sax daa mujj jéggale jëllale. Fawtu afawtu anil ahdaaxi turan li wajhi man nafahum li xeerxi sarmadan la sa at fa.
Li moo tax ma lay
Mbokk yi, bu ko defee nag muy point wu njëkk we ñeel sunu métier bi ak liñ ciy dund, waaye di leen wax ni ñun amuñu fi jotu bañ kenn wala di bëgg kenn. Li nu am mooy sunu métier bi, koo mën a doon ak foo mën a far, ñu dalal la nga wax sa xalaat. Te journaliste vraiment bu matee li mu doon, xoolu train bi ñëw à l'heure vraiment. Kon mbokk yi, Ahmed Ndoye, loolu nekkoon point bu njëkk ba. Léegi nag ñu xuus nag ci waxtaan wi. Point bu njëkk ba dama koy jagleel li war a xew Mbour, parce que nag dafa mel ni coalition Diomaye am na bés bu màgg bu ñu woote foofu ca Mbour 9 mai. Alors bés boobu nag commencé na susciter polémique, ndax Diomaye dafa nar a fësal keroog wala dëggal boppam ni léegi c'est acté que ni xàll na yoonu boppam. Waaye li nu jaaxal mooy ci interview gu mujj ga ba tey jàpp na ni mi ngi biir Pastef, ak xëy na yi mu wax comme ay leeral ci diggante ma ki nga xamante ni moom mooy tey Pastef, rawatina mook Ousmane Sonko. Naka lañ mën a jàngatee fi mu ne ni situation gu ñu nekk ni wala ëllëg yi ñu jëm au sommet de l'État, li ci xew ci dualité?
Waaw, yaa Moussa, xam nga, j'aime rappeler l'histoire et dama bokkoon dès le début bi ñuy gëmloo ne man xaaruma ba xuloo am bi ñu faloo.
Mais est-ce que xuloo am na réellement, Ndoye?
Waaw, dinaa ci dikk. Xam nga, bi ñu faloo, ñu def nomination premier ministre, man ma ne man de su ma nekkoon conseiller politique bu Ousmane, du dugg ci gouvernement bi, pour la bonne et simple raison, quel que soit alpha, il sera comptable du bilan. Politiquement dafay tax Sénégalais yi découvrir le mythe. Ousmane, c'était un mythe là. Alors nekk premier ministre dafa tax ñu découvrir lu bari ci moom. Alors que su demoon toog këram, nekk le conseiller du président, toog de loin, gis nga lay boobu ñu bëgg a imposer nii ci kanam, ñu ngi koy commencer di wax ndànk-ndànk, ci la doon valable, mooy layu bu doonoon moom moo nekk président wala bu doonoon moom moo jiite gouvernement bi. Lay boobu bu boobaa doon na valable et bu boobaa dina am argument de campagne su demee 2029. Alors bu duggee ci gouvernement bi, luy xew mooy que ñi mu bëgg, ñi ko tàmm di gëm ci lu mu wax. Mais les gens qui réfléchissent, saa waay, Ousmane su waree dem campagne, lan la ñuy wax? Gouvernement bi baaxul woon. Ñun ñi am xel ne ko ku ko jiite woon, mu ne leen gouvernement bi liggéeyul woon. Ñu ne ko waa ku ko jiite woon, ku ko doon manager? Mu ne gouvernement bi il a échoué. Ñu ne ko waa qui était à la tête? Il est comptable du bilan parce que moo ci dugg. Maintenant nag bëgg ci raxasu comme ça, foofu lañ toll, phase boobu mu bëgg raxasu. Jomaay na ko doo dem, diwtiir jaa ngi nii. Saa yu demee bay dem, mu fompaat ko ci diwtiir gi. Mooy li nga wax sànq, mooy dama am confiance ci moom. C'est un message à décortiquer. Mooy waa ji laa wóolu, bàyyi koog lépp, bu doxee moom la, bu doxul moom la. Loolu la nekk di ñu wax. Léegi nag waa ji après moom mooy xool nan lay bëgg a gëmloo Sénégal yi ne affaire bi doxul woon, Jomaay la. Beneen bi mooy, yaa Moussa, ci histoire politique, man de xawma ban président moo tàmbali, ban gouvernement moo tàmbali ak un président toog fa ba mandat bi jeex. Man xaw ma ko. Boo xamee nga wax ma ko, bu ko internet yi xamee ñu bindal ma ko.
Bii peut-être mën na doon exception.
Mais c'est pas possible.
C'est pas du tout possible. Xam nga lu tax? Ñu bokk teen laxasooy goj. Sëñ bi, nuroo ay ambition yu bëri sax dafay indi problème. Bokk gis-gis bu bëri dafay indi problème. Nit ñi faw ñuy wuute xalaat, faw ñuy réeroo. Maintenant nag, hauteur ak dépassement bi nga xam ne war nga ko am pour bu réeroo amee nga nangu say juumte, foogu ma ne en tout cas ñu am na ko. Et tey jii nit yaa Moussa, costume bu rafet bii nga sol, bu doonoon maa la ko may, nga gërëm ma, sant ma, wax say mbokk ne maa la ko may, am li gën a cher ci yow muy doom, nga tuddeewaat ma ko, tuddeewaat sama yaay, wax ne 10 at yaa ngi maa ngi sonn pour yaa ngi sonn pour ma jot lu baax, waaye man ci 10 jours jox naa la ko, gërëmaat ma, santaat ma, ne boo sañoon man du ma nekk sax premier ministre yam si damay super fort. Waaye léegi lu ñu bëggaat? Mu ne ko yaay rabbi samawaati wal ard. Alors fu ma foo romb ma ne la yaa Moussa, costume bi ma la mayoon. Foo romb samay mbokk ñu ne la yaa Moussa, costume bi la Ameth Ndoye mayoon. Boo xëy see ñoom yaay tuuti naan la costume bi la Ahmed may. Waaye bu yàggee yaa Moussa nga summi costume bi, baal ma, ne ma merde ak sa costume. Yow la Yàlla jaarale nga fal ma président rek, fu ñu toll danga ma ko war a fàttali ne ma waroo am gëdd, waroo am dayo, waroo am fulla, waroo doxal.
Mais boo ko fàttee tamit, est-ce que Ahmed duñ def taxaw seetlu fàttali la ko? Parce que lu waay mën a wax tamit, pouvoir bi tamit nag liggéeyu Sonko.
Waaw, xam nga yaa Moussa.
Ah.
Yaa Moussa.
Bu fekkee Jomaay tamit dafa dem ba bëgg jël weneen yoon wi nga xamante ni ci pacte bi wala ci ànd bi wala ci projet bi li ñu waxante woon mi ngi koy bëgg teggi, parce que gis nga entre temps mu am ñu ñëw ci keppaaram ñoo nga xamante ni ba mbir yi di tàmbali kenn gisu leen woon. Est-ce que tamit y a pas lieu les patriotes à travers seen leader tamit ñu def taxaw seetlu ne mais kii nag, est-ce que nag du ñu def taxaw seetlu wax ak moom? Te gis nga sortie yi mujj yi ñu ngi fàttali la vraie histoire démb ak barke ni mbir yi tëddee, mais wuuteeg moom chef de l'État position gi mu jël keroog ci histoire bi ni mu demee. Comment comprendre tout ça, Ahmed?
Waaw, yaa Moussa.
Waaw.
Il faut que sénégalais yi ñu wax ma. En tout cas man, à un moment donné je me perds. Il faut sénégalais yi ñu wax ma. Nit boo jox nguur, ngeen ne ay xarit ngeen. Ci bi nga ko joxee nguur, li ma la wax ni yëpp mu toog wax ko ouvertement, ñëpp dégg ko, ñëpp dégg nañ ko, non? Mu tabb le premier ministre, décret bu mu moom, même bu fekkee yaa ko fal, yaa jëli woon sax palais bi indi ko ba këram jox ko ko, mais décret bi moo ko moom, mu delloo la ko. Mais sëñ bi, ñuy def ay mbir mu fexe primature gën a am doole, sa cabinet sax ña fa nekk ñu jox leen rang wu ministre, muy diplomatie bi mu jël lu ci ëpp dénk la ko. Le monde arabe sax ñu ne yow la ko bàyyee. Voyage yu président yi war a def yu bëri mu bàyyee la ko. Amaat doom ci diggante bi, tuddee ko sa waajur bu jigéen. Waaye yaa xëy nañ ma wax luñ bëggaat bu weesoo ne ko yaay Yàlla, lan moo des? En fait, il faut que les gens me disent concrètement lii la Diomaye def. Maintenant, s'il s'agit de Diomaye président, Diomaye moo wax te li mu wax lu factuel la. Yaa Moussa, entre dégg naa, entre kii wax na. Diomaye lu mu wax concernant Diomaye président, ñun ñëpp fi la ñu fekk. De source sûre, ba ñu naree renvoyer élection yi, Mimi bokk na ñi ci xar tànk tubayam, daw dem fekk Diomaye kaso, yëgal ko ko, informé ko ne ko nañu gaawantu jëli suñu fiche parrainage. Dox ci, wax ci,